Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى أبدا. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في ملكه ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, nu yóbbu jullit ak mbokkum jullitam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi, dëgëral ko, sàmm ko ba mottali ay naalam, waaye ay yéeneem ci liggéeyal islaam, waaye ci liggéeyal Xaadimu Rasul, ak mbooleem kilifay diina yi ne ci réew mi yépp, ak képp koo xam ne ni Yàlla def Serigne Touba neex na la. Mu mel ni seen émission jotaayu koor, ñu ci indi ay tomb yoo xam ne yépp day dugg ci njariñal koor, waaye du dugg ci koor lan la mën a jëral jariñ nit ki ëllëg yawmal xiyaam. Di ay tomb yoo xam ne incha Allah des na leen ko indil ci seen émission jaar-jaari Serigne Touba. Mu mel ni comme nañ koy defee ci waxtu nekk rek, ñu nekkoon nag ci fu am solo, xasida goo xam ne Serigne Touba mi ngi ko def, def ko ci koor, waaye def ko ci njariñal koor, waaye def ko ci nit ki nga xam ne te ni day woor ëllëg yawmal xiyaam, yan njariñ la ko koor mën a indil. Muy xasida ak faaza alladina xaafizu ala siyaam. Waxoon naa leen jotaay bee passé ni leen Sëñ Tuubaa mi ngi ko bind ci 1913 ama alsas ca Njaareem. Nga xam ne bi mu koy bind daanaka lu bari sot, ndax Njaareem moom kenn ku ne xam na ni fekk na sëñ bi lépp lum digle woon te diggante ak boroom matale na ko, ndax ci la fekk na mu ñibbisi ci géej gi, jaar fi mu war a jaar. Njaareem mooy mujj sëriñ bi. Ñu tolloon ci diyaafatul baaqi la dal jinaani tanxu xanaa azawmi bimtinaa'i. Sëriñ Tuubaa nee na ëllëg yowmal xiyaam Yàlla mi aji des dana ganale ñi daan woor ay xéewal yoo xam ne da leen fàttaloo seen mar yan daan mar ak seen xiif ba daan xiif. Waaw, nga xam ne ñi daan woor weer yi ba ëllëgee ba bu ñu dajeek suñu borom subhaanahu wa taala, ganale ga leen di Yàlla di ganale, loolu dina leen fàttaloo seen xiif ba ak seen mar ba. Waaye ajrul lazi ma indahu laa yanfadu ajrun kabirun maxtaraau nafadu. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla mi nga xamante ne ji la fa moom du jeex. Xam nga Yàlla moom mooy koo xam ne la fa moom du jeex. Waaw, nee na dana defal ñi daan woor aw yiw wu mag, ajran kabiran, yiw woo xam ne day leen fàtteloo mboolem coono yi dayoon ci weeru koor gi. Waaye nafxu ziyaami sëxri fi daarayni yakfikumul aarayni wan naarayni. Sëriñ Tuubaa nee na weeru koor dana jur ñaar, nga xam ne dalay fegal sawaras àdduna, waaye fegal la sawaras ëllëg yawmal xiyaam. Xam nga sawaras àdduna Ni ñu ko Sëñ Tuubaa jàngale mooy xol bu tàng. Maanaam xol bu tàng sawara la fi mu ne. Sëñ Tuubaa na nee na weer yi su ngeen koy woor da leen fegal xol bu tàng. Weeru koor kenn ku ne xam ne ni boo wooree ba dog jot sa xol day sedd, nga xam ni ay ngëneel yi ci nekk kenn mënu koo takk. Sëñ Tuubaa nag nee na ñaari sawar yi yëpp da leen koy fegal, muy sawaras àdduna ak sawaras àllaaxira. Boo waxee sawaras àdduna nag moom mooy xol bu tàng. Kon Yàlla noonu Yàlla musal ci xol bu tàng. Xol bu tàng, xol bu tàng nag yi koy waral, bañ Sëñ Tuubaa dina ko waral. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na ku ma bañ sa xol, alamu man xasadani laa yansharib wa bisru man yuhibbuni laa yanxarib. Nga xam ni ki ma bañ moom waxtu wu nekk xolam day tàng, ki ma bëgg waxtu wu nekk xolam day sedd, ci mbëtt rek ci lay dëkk. Sëñ Tuubaa nag nee na weeru koor ñi koy woor Yàlla dina leen fegal ñaari fegal yi, muy këru, muy sawara àdduna ak sawaras àllaaxira. Sawaras àdduna moom mooy xol bu tàng, solo sawaras ëllëg yamal xiyaam nag kenn ku ne xam na ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye abadtumullaha alkarim akrama bi gayri sëhrin qad yaquulu karrama. Ñi jaamu Yàlla ci weer wi, nga xam danoo woor a pare boole ko di jaamu Yàlla, Yàlla mi aji tedd day leen teral ëllëg yamal xiyaam. Waaye Yàlla day leen wamatal ay teraanga yoo xam ne ay teraanga yu rëy la doon. Waaye ilaa siwaakum tantaxi niiraanu yawmal qiyaamati kasal xusraanu. Sëñ Tuubaa nee na ñiy woor weeru koor gi ëllëg yawmal xiyaam li ñuy wax perte nga du leen dal. Sawaraat Yàlla dina ko wëlbatiku jëme ko ci ñi nga xam ne daawun woor weer wi. Kon perte nga du dal ñi daan woor weer wi. Kon loolu doy na ci ngëneenu weeru koor, nga xam ne wooru daa yomb lool. Nit ki léegi-léegi da nekk ci dara, jàpp ni mooy li gën, jàpp ni mooy lu baax, fekk na ak woroo nga ca ëllëg yawmal xiyaam. Moo tax Sëñ Tuubaa ba muy bind, dégg ngeen la waxoon ne amara ni déedéet may bam naan sifaatu saadixin muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuqa xaw faxtiraar. Maa ngi leen di nosal lan moo di ak murit, ndax damaa bañ jamono ñëw ngeen woru ci jàpp ne lii moo di ak murit, fekk na demewul noonu. Daan ñu koy defal ay tomb nag, benn bu ci nekk mu indil ñu ko, leeral ñu ko, ndax boñ ñu waru. Ndax léegi-léegi nit ki nekk ci dara jàpp ne lii mooy li gën, fekk na gënul. Kon loolu day am des fois. Waaye malaktumu nufuusa fi nahaari yanqu li xayrikum sawintihaari. Sëñ Tuubaa nee na ñi nga xamante ne ji danoo moom seen bakkan ci bëccëgu weeru koor, nga xam ne mbooleem bànneex yi bakkan bëgg yépp nga xañ ko bakkan. Ama lekk bokk na ci la bakkan bëgg, naan ak yu mel noonu. Sëñ Tuubaa ne na ñi nga xamante dañoo woor weer wi nag daal di fegal loolu seen bakkan, bu ëllëgee yawmal xiyaam Yàlla dana leen defal ay xéewal yoo xam ne moo leen di fàttaloo seen xiif yooyu ñu xiifoon ak seen marya. Waaw, nga xam ne téye gi nga téye sa bakkan ba doo lekk ba doo naan te jëmmi Yàlla rek tax. Sëñ Tuubaa ne na ëllëg yawmal xiyaam bu la Yàlla fayee rek nga rus, bu la Yàlla fayee rek dana la fàttaloo coono yooyu yëpp. Moo na suñ sàmmee radiyallahu anhu daan na ko wax, mbooleem coono yi ñuy wax ci àdduna du coona, waaye mbooleem bànneex yi ñuy wax ci àdduna yëpp du bànneex. Nee na coono dëgg yawmal xiyaam lay am, waaye bànneex dëgg it yawmal xiyaam lay am. Waaw, bànneex dëgg yawmal xiyaam lay am, coono dëgg it yawmal xiyaam lay am. Waaye abwaaba jannati naimi futixat li zaimina wal jamiun fataxat. Sëñ Tuubaa nee na ñi daan woor weeru koor yi ba liggéey yawmal xiyaam Yàlla da leen ibbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp, nga xam ne ñoom ñoo xool bunt bu leen ci neex ñu jaar ci. Juróom-ñetti bunti àjjana yépp la leen Yàlla di ibbil, ñoom ñooy xool bunt buñ ci bëgg a jaar ñu jaar ci. Te bunt yépp bunti xéewal la, bunti ngëneel la, ndax àjjana juróom-ñetti bunt la am, bunt bu ci nekk ab jaarukaay la, te bunt bu ci nekkit am na ay xéewal yoo xam ne bokkul ak sa morom. Sëñ Tuubaa nag nee na ba liggéey yawmal xiyaam ñi daan woor weeru koor gi juróom-ñetti bunt yépp la leen Yàlla di ibbil, ñoom ñooy choisir bunt bu leen ci neex ñu jaare ci. Waaw, abwaaba jannati naimi futixat li zaimina wal jamiun fataxat.
Waaye lëkkum la dal futuuru wal liqaa'i yaa xawmi furxataani birtiqaa'i. Sëñ Tuubaa nee na ñi daan woor weeru koor, Yàlla amel na leen ñaari ndogu. Waaw, ñaari mbégtey ndogu. Xam nga fi ne boo wooree ba ngoon dog bi waa jot, da nga am dara, am mbégte mi am foofu noonu. Waaw, nee na mais bokk dag mëneen mbégte mi nga xamante ne nag yowmal xiyaam lay doon, muy bés ba nga dajeek Yàlla. Nee na mbégte moomu moo gën a kawe, moo gën a màgg, moo gën a rëy de xéewal yeneen Yàlla préparé foofu noonu. Moo tax waxtu dog mbégte moomu noonu am na beneen mbégte moo xam ne amaat na yowmal xiyaam bu mu demee ba leen daan wóor fii ci àdduna, Yàlla dañuy préparé pour fay ñu ko. Nee na mbégte moomu moo gën a màgg, moo gën a rëy. Waaw, sa taalamuuna anna rabbakumul karim wa anna indahu ujuran la tarim. Sa taalamuuna anna rabbakumul karim wa anna indahu ujuran la tarim. Sa taalamuuna, na ngeen xam, anna rabbakum, ndeke seen borom, karim, ku tedd la, wa anna indahu ujuran la tarim, ay yiwam du dog mukk. Na ngeen xam ni seen borom day leen teral, day leen defal aw yiw, ndax moom du jeexal, Yàlla du jeexal. Waaw, Yàlla du jeexal. Nga xam ni Yàlla kenn ku ci nekk, li Sëñ Tuubaa di wax ni mboolem gaay Yàlla yépp, kenn ku ci nekk ba nga góorgóorloo ba egg ci Yàlla, Yàlla da daa duyal loo xam ne yaag sa mbooloo da ngeen ca mën a jëfandiku. Mooy Yàlla daa yor ak mbanam goo xam ni yor ak kudd, ku ñëw indi sa bool mu defal la yaag sa mbooloo. Sëñ Tuubaa nag moom da ci am jagle, ndax nee na yaqudu li kun fa yakunu xaaji min kabira xeqdin wala taxaaji. Nee na kun googu Yàlla doon maye, muy mbana googu noonu ak kudd googu noonu Yàlla doon tibbal gaay yi, nee na léegi damaa jox mbana gi, jox ma kudd gi, léegi may séddale. Loolu moom ca digganteem ak boromam la, daa jëfal Yàlla ba Yàlla may ko loolu. Nga xam léegi Sëñ Tuubaa nee na ma may séddale. Loolu dana méngoog la Cheikh Ibrahima Diop Almasari waxoon ne anta allasi sirta li akwaanin wasitatan tuti jamia wa rabbi arsi yuxtika. Nee na Yàlla daa bàyyi détail bu njëkk, da daan détail, ku jëf lu baax mu fay la. Léegi angoore bi la jox Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa détail. Waaw, anta allasi sirta li akwaanin wasitatan tuti jamia wa rabbi arsi yuxtika. Moo tax la dee fuur lépp ngi tey ji ñu denc fi yow, la dee fuur nekkatul màkkaaki faasiki xaay fu as njariñ ma sa nekk ak barke jug na fa te ay xot te des fépp. Yow mi Bamba yaa di nga ñaay. Sëñ Bay Jaxate radiyallahu anhu. Kon sa taalamuuna anna rabbakumul karim wa anna indahu ujuran la tarim. Na ngeen xam ni daal Yàlla moom mooy aji tedd, tey la ca moom ci aw yiw du jeex. Yàlla da leen ci tibbal ba ngeen doyal. Waaye sakartumullahu ala sahrin siyaam, ala sahri siyaam, sa tadxuluuna jannata duna iyaam. Sëñ Tuubaa nee na sant leen Yàlla, yéen ñi sant Yàlla ci weer wi, Yàlla dina leen tàbbal àjjana. Sant Yàlla nag weesuwul Yàlla ñu la wooral nga woor, Yàlla digal la comme ni mu ko bëggee, nga defe ko comme ni mu ko bëggee. Loolu weesuwul sant Yàlla. Ndax sant Yàlla, Imam Ghazali day wax ni mooy xam gi ngay xam xéewal gi jigoo ci Yàlla, xam gi nga koy xam nga delloowaat ko ci moom, loolu mooy sant Yàlla. Ma nga xam ni Yàlla moo la defal sa làmmiñ yi ngay wax, bu ko neexoon mu def la nga nekk muuma, nga mën a wax lam la neexe. Sant ngay sant Yàlla ci sa làmmiñ wi, ma nga fexe ba bañ cee wax lu neexul Yàlla. Saa boo ci wax lu neex Yàlla nag, xamal ne delloo nga santu làmmiñ. Waaw, ndax yaram saa ma waxoon iyaakum, ma waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm bisu penc, da ngay wax aw yiw ci sa làmmiñ wi. Alquran wax ne wa qulu linnaasi xusnan, na ngeen di wax nit ñi lu rafet. Maanaam sa làmmiñ yi dee ci génne lu rafet, di ci wax lu baax, di ci tudd Yàlla. Saa boo ko defee yaa ngi sant santu làmmiñ. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon nit ki ñetti yëf la: jëmm ji ak làmmiñ bi ak xol bi. Xol bi am na dëkk bu mu war a dëkk, am jëfandiku, am dëkk, am na dëkk bu mu war a dëkk, am jëfandiku bu mu war a jëfandiku. Ban dëkk la war a dëkk? Sëñ Tuubaa nee na mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla ab xol moo koy def. Moo tax Yàlla kenn du ko gëme ci am xel, waaye ci ab xol lañ koy gëme. Ndax bu doon ci am xel dong lañ koy gëme, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi duñ ko gëm, ndax daa ñëw jàngul, Yàlla def ko ummi yi, bu gisee aw turam sax mënu koo liir, te saxaaba yi jàngoon lool. Kon loolu bu doon logique la duñ ko gëm, waaye Yàlla kenn du ko gëme ci am xel, waaye ci ab xol lañ koy gëme. Am xel Lu tax Yàlla defal ñu ko ci lan mën a jaare nag gëm Yàlla, waaye xol bi moom mooy gëm, waaye xel mi nag mooy xalaat liy dëgg ak lu dul dëgg, waaye xol bi nag moo mën a gëm. Ndax logique kenn du ci gëmee Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa mi sax yoonul maanaa, waaye danga koy gëm ci sa xol, ndax lu yoonu maanaa kenn du ci gëmee Yàlla. Loolu mooy liy dëgg. Kon xol dëkk bi mu war a dëkk moom mooy gëm Yàlla, ñam yi war a jëfandikoo moom mooy tudd, moom mooy niyatul xayri, mooy yéene aw yiw. Waaye làmmiñ wit da am dëkk bi mu war a dëkk, am jëfandikoo gi mu dëkk, jëfandikoo bi mu war a jëfandikoo, maanaam ñam mu war a jëfandikoo. Ban dëkk la war a dëkk? Sëñ Tuubaa nee na tudd Yàlla. Nee na làmmiñ wi dëkk bi mu war a dëkk mooy tudd Yàlla. Aw làmmiñ warul jóg ci tudd Yàlla. Waaye ñam yi war a jëfandikoo moom mooy wax lu yiw, aw yiw. Waaw, sa cër yi am fixlul xayri moo war a jëf moom it. Làmmiñ yi moo war a tudd Yàlla di wax aw yiw. Sa cër yi moo war a jëf lu baax te nga senge ko ba am benn cër bañ cee mooy Yàlla. Ndax juróom-ñaari cër yépp, cër bu ci nekk daa jalloog sawara, boo ci mooy Yàlla directement sawara la jëm. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni na ngeen sàmm seen juróom-ñaari cër yi ba bañ cee mooy Yàlla. Saa ba bañee mooy Yàlla rek nag xamal ni jëfe ndigal daf lay yomb. Kon santu xol mooy fexe ba xol bi gëm Yàlla, santu làmmiñ mooy fexe ba làmmiñ yi bañ cee wax lu méngoowut ak Yàlla, santu tànk mooy fexe ba sa tànk yi nga bañ cee dox jëm ci feneen fu dul Yàlla. Saa boo ko defee rek xamal yaa ngi sant santu tànk. Santu nopp mooy sa nopp bi nga fas yéene cee bañ cee diglu lu dul Yàlla ak lu bokkul ci lu jëm ci Yàlla. Saa boo ko defee yëgal ni yaa ngi sant santu nopp. Kon sant dëgg mooy xam gi nga xam ni lii Yàllaa lu ko defal nga delloowaat ko ci moom, loolu mooy dëgg-dëgg sant. Ndax mbooleem cër bu la Yàlla defal am na lu tax mu defal la ko, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dina ko laaj. Ndax inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaan anhu masula. Ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dina laaj sa nopp yi ci loo ci doon déglu, sa bët yi loo ci doon xool, sa gémmiñ gi loo ci doon lekk, sa làmmiñ yi loo ci doon wax, sa tànk yi foo ci doon dox doon jëm, sa loxo yi. Ndax yawmal xiyaam làmmiñ du wax déedéet, cër bu ci nekk mooy jàkkaarloo suñu borom wax ni defoon naa nangam, jëmoon naa barab sàngam. Nga xam ni cër yi ñooy seere jëf yi doomu aadama bi doon jëf. Kon nag war noonoo xam loolu bu baax a baax a baax a baax, gën cee góorgóorlu, gën cee nekk. Teyit ñu xam ne sun borom subhaanahu wa taala bim ñuy bind jàmm Yàlla rek a taxoon. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Bindu ma leen ngir ngeen di fo, déedéet, daa leen a wàcce ci àdduna ngir ngeen jaamu ma. Dama leen a wàcc ci àdduna, bis dana ñëw ngeen dellusiwaat ci man. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nit ak junne moom leen rek tax Yàlla bind leen moo ñu jaamu ko. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na ba ma xamee ni jaamu Yàlla tax Yàlla bind ma, ma ne caw ca jaamu Yàlla, wërsëg wi nag ma xam ne Yàllaa ko moom, ma bàyyi ko Yàlla. Waaw, ama min daabati fil ardi illa ala llahi risquha. Kon Yàlla moom mooy wërsëg, mooy xool ku mu ko neex mu jox la ko. Bu doon ñi ko ki dàq liggéey mooy doon milliardaire, kon ñi nekk ay milliardaire tey duñ ko doon. Kon Yàllaay xool ku ko neex mu jox ko xéewal, waaye Yàlla tamit mooy xool ku ko neex mu jox ko nguur. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu xam ne nguur Yàlla koy joxe, waaye nag Yàlla dogal yi muy dogal ci sababu doomu aadama yi ci la koy jaarale. Kon rikk waaye yow mi yor sa carte da ngay wote ji, war ngaa xam bu baax ki ngay woteel, ndax koo mën a woteel bu faloo lépp lu mu def am nga ci responsabilité. Ba léegi yemal xiyaam bu Yàlla di laaj ëllëg yemal xiyaam dina laaj lan moo tax nga woteel ko, parce que yaa ko fal. Lépp lu mu def bu dee lu baax la, ba léegi yemal xiyaam dañ ci amu yiw, bu dee lu safaan ba dañ ci amu yiw. Kon sa carte war ngaa xool bu baax ki nga koy jox, wala xool bu baax li tax tamit nga di ko jox. C'est très important, lu am solo la. Ah, nga bëgg ni nag sa carte bi moom nga am mooy sa arme. Kon mbokk yi, nañ ci góorgóorlu bu baax te xool bu baax ku ñuy woteel. Ñoo ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, lépp lu ci jub rek ñu xam ne Yàlla la, ci dëngin ñu xam ne su ñàkk xam la. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, ci gën ci réew mi Yàlla na ko Yàlla fal ci barkeb Seexul Xadiim.
Réew mi gën a développé, gën a naat, ñëpp am koom. Loolu rek moom mooy bëgg-bëgg bi ak yéene bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.